Barakaatu mbokki religion et développement. Wax dëgg Yàlla, mbir yi fi xew ci fan yi ci tudd sama tur, lu ma bett la, te itam lu rëy fi man la daal, ndax nit bu dee jëf ngir Yàlla, dees koy jàppale, waaye deesu ko xeex. Jàkka ja lu jaroon di naan dañ koy nangu jox ko kii wala kaa, amu fa dara, amu fa luy jar ñu naan nañ ko jox kii wala kaa. Ala kulli xaal, am na ci mbokk yi ñu ma ñaan njëkk, waaye nag néewuma leen nañ nangu jàkka ji ci sama loxo jox ko kii wala kaa, ndax jàkka ji moom ma ko. Jàkka ji maa ko tabax ci ndigalul kilifa ya fa nekkoon ci jamono yooyu, waaye moomu ma ko, moomu ma ko, ndax jàkka kenn du ko moom, Yàlla moo ko moom. Kon daal ci seen wàll googu am nañu ci bëggoon a jaar pour indi fitna ca dëkk ba. Loolu sax moo tax ma jokkoo ñenn ci ñi dend ak kilifa yi pour ñu xamal ma, ñu xamal kilifa gi daal na ko man dara jaraluma ma ñuy def fitna ci barab bi ca tudd sama tur. Waaw, dara jaraluma ñuy def fitna ci barab di ca tudd sama tur, ndax lislaam moom daf ñoo jàngal ñu wattandiku fitna ci kemtalaayu kàttan, wala ñu lislaam jàngal. Kon daal bu ngeen gisee ay réseaux sociaux yuy génne ay photo yu mbooloo, loolu sax d'ailleurs dara amu ci. Maanaam mbooloo yi ñuy génne ay mbooloo yu fa nekkoon pour leneen la, xam naa ci jamono ñu jël mbooloo yooyu monté ko, indi boole ko mbirum jumaa ji. Léeg-léeg sax defe naa dama ciy gis sama photo, ñu bëgg a nax nit ñi ba ñu yaakaar ne maanaam barki démb la wala barkaati démb. Dara lu moom li am solo daal mooy man fa ma nekkoon laa nekk, la ma gëmoon laa gëm, ndax loolu laa jàng, tooñu ma kenn. Defe naa ne ci lislaam moom nit ñi yàgg nañoo wuute. Bi fi sëñ Touba nekkee ñi ngi wuute, ñenn ñi ànd ak moom, ñenn ñi ànd ak moom. Sakkantuma nag ñi ñëw seen gannaaw, am na ci sax ñoo xam ne ñi lañ dajeeg nit ñi kenn du ko wax fii, lañ seq ak nit ñi ci ay coona kenn du ko wax fii. Kon nag li am solo daal mooy jàkka jaa nga fa, nit ñaa nga fay jullee. Man wax dëgg Yàlla fii laa nekk, Dakar laa nekk. Léeg-léeg rek ma dem Touba pour samay soxla. La nga xam ne moom lañ fay liggéey, ñu ngi koy liggéey, jàmm ne bay, parce que amu ci lenn loo xam ne dañ koy def ngir ma Sàmba wala ma Demba. Duñ fay def rek Yàllaa tax. Yàlla nag kenn mënu koo xeex moom. Yàlla diinul islaam la xam, xamut maanaam tariqa, xamut ay ngir, xamut ay diinul islaam. Inna diina inda Allahi al islaam, loolu la suñu borom subhanahu wa taala wax. Diine daal pour Yàlla moom mooy lislaam. Waaw, li ci des lépp nag, wax dëgg Yàlla, mbir mi ku ci def loo xam ne lii jaaduwut tam gël, ëllëg Yàlla nga koy séqal, ëllëg Yàlla nga koy séqal, doo ko séq ak man. Ku ci def lu baax moo lay fay, ku ci def lu dul noonu itam moom nga koy séqal. Kon nag mbir maa ngoogu daal, ngeen xam ne daal maa ngi sant Yàlla bu baax a baax a baax, ndax li ma xam li may def ci lu baax ci fa ma dëkk moom, kooku kenn mënu ci dara. Maanaam li may def lépp ngi dugg ci biir jokk bokk ak def lu baax. Ci kaw loolu nag moom kenn mënu ci dara. Maanaam li may def Tuuba ak la ma fay wax kenn mënuma ko sax, ndax ay kilifa nekkoon nañ ci yu mag, may dem ci ñoom te kenn mësuma cee wax dara lu jëm ci samay xalaat. Du sëñ Abdou Lahat, du sëñ Abdul Qadir, du sëñ Saliou, sàkkantuma nag keneen. Ñooñu ñëpp daanaa jaxasoo ak ñoom buñ ma soxla wala man bu ma leen soxla, ñuy seq lu rafet lool, comme ni ma ko daan seqee ak kilifa yi diine ci des, ku mel ne sëñ Abdou Aziz Sy rahimahullahu taala. Wax dëgg Yàlla moom bu ma mësaa gis sax daf may xëcc daan, daf may xëcc taf ma ci ab dënnam, moom sëñ Abdou Aziz. Saa bu ma ko ne asalaamaaleykum, mu ne ma kooku kan la, ma ne ko diw, daf may xëcc taf ma ci ab dënnam, moom Abdou Aziz Sy. Kon mbir mi moom ay yàq dugg nañ ci moom, ndaxte nag waaw ñu wax ko itam mooy suñu dëkk diine yi am na mbuxum.
Am nañu fa nekk ñoo xam ne ñii tas dëkk yi moo leen fa yóbbu ak lu ñu mën a tuddee seen bopp nag. Ndax am na ay wax yoo xam ne yii ku muy génne ci sa gémmiñ, boo ma nee sax jullit nga, man day xaw a nekk, daf may xaw a jaaxal, daf may xaw a jaaxal. Waa ji ñuy wax Fallou Galass Sylla, man defoon naa ne sax amul jaxasoo te kenn ci nekk foofa, parce que moom li may dégg mu koy génne ci gémmiñam moom, man damaa ñaaw njort lool sax ci moom. Kon nag foofu itam wolof yi dañ naan ku am ay mbokk kenn mënu laa jëw. Bu fekkee mbokk yi ñu gore lañu, ndaxte mbokk moom mooy koo xam ne ki léeg-léeg ngeen bokk dara, waaye bu fekkee da ngeen di bokk bànneex te bu naqar ñëwee doo ko dégg, doo ko gis, loolu moom du mbokk. Waaw, bu fekkee daal mbokk yi, xarit yi dégg nañ yenn wax yi te réseaux sociaux yi moom ñépp ko bokk, kon au moins mën ngaa jël réseaux sociaux yi wax ci la nga xam ci kooka ci lu baax. Waaw, ndax man fu ma déggee ci nit ñi koo xam ne ki xam naa ne ku baax la, ñuy dal ci kawam, danaa wax ñuy dal ci kawam li nga xam ne moom laa xam ci moom ak ku mën di doon. Ci fi may tëje daal mooy ngeen xam ne man wax dëgg Yàlla, Yàlla suturaal na ma, Yàlla suturaal na ma, ndax may na ma loo xam lii néew na mu koy may kenn ci nit ñi. Bu dee jàng, jàng na. Njàng mi li koy firndeel mooy fa ma doon jànge, ba ma fay génn maa fa jiitu, maanaam may major de la promotion. Fa ma doon jànge, ba ma fay génn maa fa jiitu. Te itam Yàlla dogal na maay africain bi njëkk a génn ci université arabe raw ay moroomam. Loolu moom ci wàllu njàngum arabe mi la. Ba ma fa demee jóge ci français itam, diplôme bi ma fa jëlee, mention ba gën lañ ma jox, muy doctorat bi ci Sorbonne. Bi ma ñëwee ñu jël ma IFAN itam, teewul damaa defaat beneen doctorat d'état. Doctorat boobu itam feeg 2 fan da lay am 30 at bi ñu ko defee ak léegi. Moom itam mention ba ca gën laa am. Te doctorat d'état defe naa ne ñi ko am ñoo xam ne ñu Tuubaa lañ cosaanoo wala ci daara yi génne fii ci Sénégal bareegut, surtout jamono ji ma koy am man. Askan wi ma bokk itam, man maa ci njëkk a nekk maître de conférence 1992, maa ci njëkk a nekk professeur titulaire en 2004. Kon loolu wax dëgg Yàlla ndimbalul Yàlla la, sutura la. Bu dee ci wàllu alali àdduna itam, am naa ci lu ma mën a dunde, waaw, te sukkandikuwuma ci kenn lu may sama xam-xam. Ba tey jii maa ngi liggéey, retraite na waaye maa ngi liggéey, te li may liggéey li ma ci am doy na ma sëkk. Samay doom yar naa leen ñoom ñëpp, macha Allah, am na ci ñoo xam ne ñu sax fa ma àgg àgg nañ fa daanaka. Kon mbir mi daal ngeen xam ne man moom ku may jéem a suufee la wala nga jéem a attaqué, da ngay sonal sa bopp. Danaa ci yokk sax li may mujjee mooy man maay africain bi ñu njëkk a may mu def ab conférence ci jumaay Màkka ja. Loolu mi ngi amoon le 26 septembre 1983. Maay mboolem Sénégalais yi Yàlla bindagoon, man maa ci njëkk a def benn conférence ca kanam Kaaba ga ci jumaay Màkka. Te loolu kenn yaakaaru ko woon, man ne lu Yàlla dogal la, waaye kenn yaakaaru, même man sax sàkkuwuma ko, mais damaa jékki-jékki rek kilifa yi fa nekk ne ma: "Sëñ bi, ñëwal dem defi conférence." Mu jaaxaloon ma lool, ndax booba xale laa, te itam wax dëgg foofu ay mag laa fa daan gis. Waaye nag ci ndigalul kilifa ak ndimbalul Yàlla ci laa ko def, am ci ndam nag, wax dëgg Yàlla, ndax ña fa nekkoon ñëpp kenn ku ñuul nekku fa, ña fa nekkoon ñëpp ay naar lañ, waaye dañoo mujj sax songu ma, dégg nga, coow coow, waaw yow foo jàngi arab, nangam nangam. Loolu lépp daal Yàlla daf ne: "Wa amma bi ni'mati rabbika fa haddith." Bu la Yàlla defalee xéewal da nga koy wax. Loolu moo tax sax ma wax ko, waaye li ma koy wax bariwut. Ak itam comme léegi ñëpp dañuy dal ci sama kaw, ku jóg rek dal ci sama kaw. Léegi itam nag ma wax nag man itam fi nga xam ne fi laa jaar, xamal leen ne itam maa ngi sant, maanaam li Yàlla mayee ci àdduna daal, wax dëgg jox na ma ci aslëf, li ci des nag àllaaxira moom kenn ëpp ma yaakaar ci àllaaxira, te am naa fu ma ko teg itam. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.